Salaamaaleykum, lundi le 18 mars 2019, 9h27 minutes moom moo jot ci studio Awa Mbaye, immeuble El Hadj Elimane Ndour, rue 15 angle Corniche. Xalaas ñëwati ak beneen numéro, ànd ci ak ki nga xam ni moom mooy Mamadou Ndoye Bane, mu def jasneer bu baax, waaye sama xarit ba wàll ga Mamadou Mohamed Ndiaye, moom tamit def ensemble costume boo xam ni tarkal la, costume bu nin bi. Boo bokkul ci gouvernement bu yoon doon yoon rek, boo bokkul ci gouvernement waroo koo sol, mais tey Ndiaye daal daf ñoo won dooleem daal. Ba naka nga def?
Ah, ñu ngi sant bu baax sama waa ji, maa ngi lay di bége, di leen ziar, di la féliciter ci Abba Show bi. Am na solo, neex na. Ndiaye, l'homme fort de Ngabo et de la Petite Côte, ak sa costume mu fe mënoo fexe bañ consulter la ci ministère kii gouvernement bi di ñëw, parce que vraiment liggéeyoo ko yemal. Xanaa ndax xëy na ndax remaniement bi ci kër gi, groupe Futurs Médias ñome la vice président wala président wala directeur, da ngay xëccoog Alaaji Assane directeur bi wala leneen, loolu laa yaakaar de, waaye du ci nguur gi.
Fi ñu toll nii daal.
Waaw.
Kenn xamul ki ciy bokk ak ki ci bokkul.
Fan ci?
Ci gouvernement bi.
Du ci bokk de.
Président dafa génn. dem Pour toog xalaat.
Du ci bokk.
Te Ndiaye ni mu xëyee nii.
Waaw.
Sama xel mi tey na.
Du ci bokk de.
Waaw, sama xel mi tey na. Maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Kii.
Ngi lay delloo siyaar bu baax.
Waaw, ak ni mu nuyoo nii.
Ah, sant Yàlla rek. Costume bi xeeñu la Papa Ngagne Ndiaye.
Ah, kan la moom?
Mais din Papa Ngagne la.
Kenn du moom. Ak mën a sañse.
Kon Papa Ndiaye mooy waa ji dem conseil pour mu remplacer ko, defe naa faram
Déedéet, Papa Ngagne moo tukki ñëw andil ma costume.
Te mën a ak mën a sañse.
Ah.
Man nag damaa xool costume rek, sama xel ma dem ci.
Style la. Mais din Papa Ngagne la.
Tarkal la, Yàlla na jàmmam yàgg.
Maa ngi lay nuyu bu baax. Aba.
Ndaanaan la.
Lay fay.
Maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane. Nuyu waa Sénégal gi yëpp. Nee na ma xanaa da ngaa bëgg ndombal tànk Futurs Médias, da ngaa fàtte ne am naa ko fi. Am naa fi ñaar.
Ñaar.
Fii nii.
Ah.
Ah, yow it remaniement yi weesu.
Ah.
Ñaari ndombal tànk lañ ma gàll.
Ah, ma ne gàllaguñ ma dara.
Benn bi moom wax la ko, chef desk département olof.
Waaw.
Waaw, benn pour nga xam boobu.
Waaw, man de gàllaguñ ma dara, man lu ma Alaaji Assane contre.
Mais bàyyi
ou bien cas sociaux yi la ma wéeg.
Wékkoo ko kon.
Mais Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax a baax, Ababacar.
Naka ngeen def ak week-end bi?
Waxtu wi dañoo xoj, donc may ma rek ma gërëm suñu partenaires yi nga xam ne buuxante bu méttee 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 la ñuy def ngir dugg Xalaas. Confiance bi ñu am ak kóolute gi ñu am ci Xalaas tax na fu ñu nekk dañ leen di bàyyi xel. Bokk na ci waa kër Serigne Touba Fall et frères yi indi parfum de luxe yi waa Sénégal xëccoo, ñu indi déodorant de luxe yi waa Sénégal bëgg, indi parfum de chambre yu ci mel ne Pink Buzz yi nga xam ne waa Sénégal dañ ko bëgg, indi nañu aussi ay cuuraay yu baax. Gërëm it waa Sakanal magasin, ñoom ñi yombal lépp mu di jëndum ravitaillement, économiser du temps et de l'argent. www.sakanal.sn, lépp loo bëgg da nga ko fay am. Waa Sense di marque de référence bi indi produit électronique ak ay complémentaires accessoires yu yéeme yu doy waar nga xamante ne ji mën leen ci wàllu électronique ak électroménager yombul, mu di marque Sense, SENS. Ñoom it ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax, ñi partenaire ci Xalaas. Waa Dream Skin, produit uni par couleur, di gamme de produit boo xamante ne ji jigéen ñi ñoom ñoo ko taamul seen bopp, ndax li ñu soxla ci seen yaram, soxla ko ci seen peau, mu di luy dindi tache yi, di corriger imperfection yi. Ñoom Dream Skin ñoom ñoo ko indi, Uniparco indi ko, mu di gamme de produit Dream Skin bàyyiwul dara nag. Infinix ñi ñu indil Hot 7 bi Sénégal di xëccoo, jël ko def ko seen téléphone bopp, téléphone de l'année 2019. Ñoom it ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Infinix.
Remercier également huile ñaani.
Ñaani.
Waaw, waa Sonacos ñoom ñoo ko fi indi.
Sonacos.
Di muy diwlin boo xamante ne ji amul benn cholestérol, enrichir ko en vitamine A, du lakk te it du fuur, baax ci wér-gu-yaramu doomu aadama. Gan gu bees ci Xalaas, ñi ngi ko doon wax keroog Aba, mu di biscuit bi nga xam ne moo di Bisco.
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 Cey Bisco.
Bisco moom Li ñuy wax léegi mooy l'original.
mbir la de. Waaw.
Bisco baax na ci xale yi, Bisco baax na ci mag ñi, Bisco baax na ci ku feebar, Bisco baax na ci ku wér, Bisco baax na ci goûter, Bisco baax na ci gàttal daal.
Ndongo yi. Ah.
Ni ñu ko waxee ci pub bi rek, boo ko biisee benn yoon, xam nga looy déggaat? Biisaat ko.
Bis.
Bisco.
Bisco.
Waaw.
Maam Bisco.
Bisco.
Boo koy ñam rek di ko biis.
Moom kay bala ngaa Non, da nga koy jënd rek tas ko ci sa poos yi te ni nemm rek toog foo toog rek.
Ay, fii lañ ci mën a yem nag. Ana nu mu tëddee? Paate ne leen ko jotuñu kii bi, débrief bi. Moom xam na, man xam na.
Bu yegsee gën.
Oui, ma keroog dañ fee commencé benn xalaas bu doy waar.
Cay.
Benn xale bu jigéen boo xamante ne ji moom ci gàttal nee na bu tànn yaay doon am, mu tànn keneen ku bokkut ak ki ko jur.
Lii moom fekkuma fi.
Nee na Waaw, nee na bu tànn yaay ab daganoon, mu bàyyi ki ko jur dem tànn keneen, parce que ki ko jur moom ci jëmi boppam da koy rus a présenté. Yaay ji day màndi, yaay ji day tux, yaay ji day taxawaalu. Moom daal li ko metti ci yaayam bari na.
Jaaxle tax mu ñëw fi.
Am na lu jàll keroog àjjuma. Am na luy jàll tey. Déglu.
Parce que man dama comprendre, dama dem ba man dama comprendre seen mode de vie, moom laa comprendre. Man nag, man sama problème a nekk ku ma dimbali ba mu bàyyi sàngara bi, nekk nit mën a lucide, uuf njabootam, ndax ñun sonn nañ, mën a tuub, jéggalu suñu borom balaa moo wees. Man daal mooy sama problème, sonn na ma trop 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 trop. Sama xel mënumaa tëdd, mënumaa nekk, duñu lekk, duñu naan. Sama rakk yi dañuy ñëw di ma ñaanaatu pour jënd reer, ñaan pour jënd. Su ma amee ma fayee ko fin du mois, ma jënd ravitaillement yóbbul leen. Xaalis moom bu la Yàlla bañee ba nga jox ko ko, pare na, kenn du am jàmm. Dañuy màndi. Man dañ naan màndi, jàpp ma dóor ba muy bëgg a dee, saaga ma, xas ma, sama yaram yëpp ay cicatrices la woon. Te man nag Yàlla moo ma dimbali, suturaal ma ba mujj naa si ak jàmm na ma, parce que man ci li muy dund ci laa jël def ko exemple. Tonton Ndoye, musuma fowee cigarette, musuma fowee sàngara, chicha sax duma ko café, mais lu ne laa daan gis, mais du tax musuma dugg ci lu bon, musuma def ci lu bon. Sama yaay laay xool, ma ne kii li mu nekk, ni mu mel nii, li mu dund nii, dinaa xeex ba lii duma ko mel, ndax dañ naan doom ja ndey ja. Man wax jooju dama ko contre. Dinaa jël défi ba nga xamante ne doom ja ndey ja kenn du ko gis ci man. Doxuma si lu ñàkk fayda, kenn xameewu ma ko. Damay bañ, dama daan génn sax, nit ne ma gis naa sa yaay fii ay boîte de nuit, magum jëmm, sa yaay romb nañ fii, sa yaay daje nañ fii, sa yaay. Dama am lu ma métti su ma gisee tey ji sama morom yi nekk ak seen yaay, nekk complice. Buñ amee dara dem waxtaan ak seen yaay, buñ gisee dara waxtaan ak sa yaay. Dafa neex nga nekk ak nit mu xamal la say mbokk nga dem. Man vie de famille moo ma manqué, dëkk ak sama yaay ak sama papa, samay rakk, lu ma am bokk ko ak ñoom. Nit ku ma bëgg a seet si, fekk ma sama kër ndey ak sama kër baay, fekk ma fa, seet si ma fa. Mais man vie boobu mënu ma ko am, mënu ma ko am, ndax ñoom dañ ma teg gàcce. Léegi daal man ma jàpp ne peut-être buñ ko taqalee ak sàngara bi dina mel ni mu meloon, parce que ni ko baax la wax dëgg, te jëkkëram moo ko dugal ci lii mu nekk. Dafa dem ba accro, te jëkkër ji mën naa màndi, mais bu màndee day tëdd nelaw, mais sama yaay bu màndee day génn taxawaalu. Lu mu am, lu mu mënti am, même bu dee 100 la sax pour jëndee ko sàngara, sañ na joxe boppam pour am 100 ndax jënd sàngara. Man kenn laa. Am na ay mbokk yu nekk ci dëkk bi yu am doole, mais tamit comme ay affaire yu doomu baay la, ndax seen papa dafa bëri woon ay jabar. Ku nekk sa bopp nga tal, ku nekk sa famille nga tal. Ñun nag suñu famille dafa amul doole noonu. Si ko sama côté maam bu jigéen, ay doomam amuñu doole noonu. Moo tax man kese la, lu ma am def naa ko si. Mos nañoo boole ak benn sëriñ, sëriñ bi jox ñu ndox boo xam ne daf koy naan, mais benn yoon la koy naan, deuxième fois mu arrêté ko, jëkkër ji ñëw sànni, parce que bu dafa bëgg buy naan wala buy tux du ci wéet. Dañuy làng toog, dañuy tëdd ba guddi, ñu commencé xeex, jël coiffeuse bi rajaxe ko suñu kaw, ñu doon tëdd ci suuf. Xeex bi, xuloo bi, ana sama yëf, yaa naan sama yëf, naanu ma sa yëf, yow yaa ko naan. Xeex bi mu ni tulli ak Mali, 4 heures du matin, 5 heures, di saaga ndey. Ku romb ñu waa kër gi yëpp ñu tam leen ay dëmm, rajaxe, xeexoo. Buñ xëyee di nelaw, ku def biir ñu ne yaa ngi déranger, te bu guddi jotee kenn du nelaw. Man daal sonn naa ba fa sonn yem. Li ma bëgg nag mooy nga dimbali ma, ku ma mën a dimbali te Yàlla rek tax, mu tàqalikoo ak sàngara bi, moom ak sama papa bu mënee nekk. Mais moom moo ma gën a amal importance, ndax man soxla naa vie de famille, soxla naa sama yaay bi ma amoon ba tàqali sama yaay ak sàngara, tàqali ko ak cigarette, ba mën a lucide, mel ni mel, mën a toog uuf njabootam. Ndax man li ma ci muccal, man gëm naa ni sama rakk yi dëkk ak ñoom, góobu ni nañ ci mucc, ndax sama rakk bu góor bi jaar na fa bàyyi jàng, day jël di jëlantu, da ngay wax mu gëdd la. Sama yaay day wax sax mu gëdd ko, yuuxu ko, saaga ko, parce que ci loolu lañ yaroo, ci lañ màggee. Man dama ne ni ma Yàlla suturaale ba ma màgg ci te topp ma seen yoon, jël sama yoonu bopp, nu ma leen mën a sauver. Ñee ay xale lañ, fekku leen ci. Sama rakk bu jigéen bi si la jaaree woon muuru nekk ibaadu. Mais léegi au fur et à mesure muy dëkk ak ñoom di gis yenn yi, parce que protection bi war ci ñoom dañ ko dul am. Il faut ñu am mag, am kilifa bu mën a toog, bu leen uuf, teg leen ci yoon bu baax. Ba ma ñoo bis boo may fàttaliku, benn jour dama ko laaj, mu ne ko am sama papa? Mu ne bis boo amee 18 ans dinaa la wax kan mooy sa papa. Bu la ko ay jooy yu métti na boobu sax melu leen mel nii. Ma ne ko ok. Mais au fur et à mesure ay mag 18 ans, 19 ans, 20 ans, waxuma dara. Man tam affaire yooyu mu ne man bon, je m'en fous quoi. Xam sama papa ak ñàkk xam sama papa terew ma dund.
Yàlla baax na bi su ma ko waree xam dinaa ko xam, su ma ko xamul fii buñ déwee dinaa ko xam. Ma bàyyi noonu mu sedd, laajuma ko, waxuma ko, parce que des fois sama papa jullit bi dafa ma daan dóor ñu jotee. Sa yaay damaa yoruloon dara moo tax ba mu ëmbee mu jiñ ko kooku. Wax yu ñaaw yu sax la, comme moom dafa ñaam làmmiñ, daa ma wax yu bon yu ne góoma ay waxam. Sama yaay itam bu xulooweeg moom mer ne ma lu la kii waxati bu ko faale, bu la waxatee dara bu ko tontu, ndax jurul la, du sa baay, diw mooy sa baay. Man nag affaire yi dem ba joxal ko sama bopp, man ne ba sama yoon nekkatu ci. Mais sama papa jullit bi moom am naa ak ñoom moom ñaari doom. Dama yor sama kër ak di gérer samay rakk, te xam nga mënuma leen a yor, bëgg a dem ci sëriñ yi day métti. Mënuma engagé ay sëriñ te aw ma si jàppale, man kese maa nekk, man kese maa koy jàppale ci seen dundu, seen courant, des fois seen loyer aussi. Te ci sama liggéey rek laa ko yaakaar, yaakaaruma ko ci kenn. Kon soo ci bëggee nekk dem ci sëriñ yi day métti. Lu ñu am ñu bokk ko, ñu ngi noonu yor mu mën a yor njabootam, parce que jëkkër ji aussi amul liggéey, liggéeyul. Ba mu gëjee liggéey war naa def 4 ans. Xëyuñu gont ñu, ñoom ñaar ñëpp dañuy xëy nelaw suba ba ngoon jot ñu yeewu woote téléphone wala ñu envoyé ay rappel moi, may ma 2000, may ma 1000 francs, xale yi reeraguñu, xale yi añaguñ, nii naa loolu la koy jàppee. Sensibilisation bi mooy que ni comme parents yi nañu bàyyi xel bu baax seen njaboot. Lépp lu waaye di def na nga xalaat say doom, xalaat ëllëg, xalaat conséquences yi leen mën a jural. Wëy dafa am, parce que Assane Ndiaye am na wëy mu naan yaayam utaloo ma xar fu ma neex daagu, mais xam nga man mii tam neexu fu ma neex la mën a daagu, utal na ma xas. Kon waajur yi nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax ci li ñuy def, di xalaat seen ay njaboot, di xalaat seen ay moromu njaboot, di xalaat seen ay nawle loolu.
Aba.
Waaw.
Gis nga àjjuma ba léegi lii la waa Sénégal di waxtaane. Àjjuma ba léegi lii la waa Sénégal di waxtaane. Léegi nag man wax ji mooy femme bi dama ko yërëm a yërëm a yërëm ba xaw ma sax lu ma koy wax. Histoire bu compliqué la dund.
Jar na yërëm. Jar na yërëm.
Histoire bu compliqué la dund.
Te soo waxee ñu ne waa warul woon a wax ci rajo bi.
Kii war naa wax.
Te su ah.
Kii war naa wax.
Waaw, te su waxul problème am du réglé wu.
Mooy photo bi ma wan ku jigéen kooku noonu.
Waaw, ku jigéen kooku noonu.
Xam nga kii tey.
Waaw.
Heureusement ba Yàlla defee ci boppam.
Kon ni dafa war a baax.
Très bien.
Elle est forte.
Parce que kii bu jugoon ci bon ak ni ko Yàlla bindee, Da koy yomb.
Am na mental. Bon yomb na ko.
Xam nga Sénégal moom jigéen ju jekk la ñuy bañ a gis. Léegi nag li ko mën a dimbale mooy, comme moom nee na amoon na jëkkër, mais jëkkër daf koo mas a xas xas bu ko metti. Mooy da ko ne maa tooñ sama bopp, man mi fekk koo xamante ne jaayam taxawaaloog mandi la fi nekk ak di joxe boppam, may takk doomam. Loolu moo ko fa jëlee. Yàlla na ko Yàlla boole ak góor boo xamante ne ji dana ko sutum xel, am ci moom yërmande. Parce que lii muy xeex ni da cee wéet. C'est-à-dire elle est trop seule ci combat bi. Il faut que mu am koo xamante ne dana ko maanaam support lay doon ci moom. Bu méttee ba métti mu ànd ak moom taxaw. Lu ko mooy rek dina jàdd, dana topp tànki yaay ji.
Et puis xam nga Sénégal nag, d'accord, yaay yeeg papa yi war nañoo xool fu ñuy teg seen tànk pour seen njaboot et tout, mais tamit góor, yenn góor yi nga xam ni dañuy takk jigéen, jigéen ka yaayam doon def nangam wala papaam doon def nangam, ba tax problème boo am nga xas ko ci loolu, yenn góor yi def loolu war nañ koo bàyyi, parce que kii yaayam moo ko doon def, mais moom defu ko.
Baan kii ku ko xas yaa bon.
Voilà, mais nag góor ñi ci bari dañ ciy
Waaw, kii ku ko xas, kii ku ko xas yow yaa bon. Kii xam li yaay jën nekkee.
Muy wër lu ko faj.
Mënta bàyyi yaay ji. Ba tey muy wër lu lijjanti li yaay ji lam nekkee ba mu génn ci. Yow ngay sëy ak moom. Bu ngeen amee problème nga jël loolu, bugg ko def alibi wala bugg ko def kii. Kii ku ko xas yaa bon. Kii daal ku ko mën a dimbali, na nga ko dimbali daal.
Jigéen sax su duggee ci yow pour mën a nga mën ko Waaw, nga complété ko la, waaye nga xam li yaayam daan dundoo tax nga koy utiliser.
Nga complété ko.
Am na loo xam ne day baan ab nattu la.
Waaw.
Te ci ku ne ci ñun mën na koo dal. Ñu ñaan Yàlla rek mu dimbali ñu ba yi xeeti nattu Yàlla diñ ci dimbali rek mu ñuy romb.
Très bien.
Waaye lii ku ne mën na ko dal.
Ban.
Waaw, te li ci gën a garaaw mooy soo ko boolee ay ñaankat pour ñu ñaanal yaay ji, jëkkëru yaay ji da ko ciy génne. Maanaam jëkkëru yaay ji moo tax yaay ji du gaaw a génne ci situation bi mu ne.
Ok.
Voilà.
Loolu beneen problème.
Waaw, beneen problème la, waaw.
Xalaas bi ci topp.
Ban la?
Dafa am benn femme Bu accouché. Xam nga li ñu naan meret. Yéeg ci bopp bi.
Meret, waaw, dama koy dégg.
Jàpp ko. Ñi mu dëkkal seetlu ne femme bi meret bi yéeg na. Parce que dañuy gis ne xale bu ndaw bi mu accouché sax lay jàpp di dóor ak di ko torturer. Ñu nangu xale bi ci moom. Femme bi dem. Xale boobu ñu nangu woon ci moom, am na 20 ans tey. Ba léegi gisuñu femme bi.
Loolu yéeme na.
Ba mu demee lañ ko noppee gis. Xale bi booba da doon nàmp. Booba la yaay soog a accouché. Mu gën a dem. Parce que dañu nangu doomam. Xale bi ñu nangu woon mu nekk liir, tey am na 20 ans. Gisuñu yaay ji.
Loolu yéeme na.
Su ma juumul, Fatoumata Keita la tudd.
Waaw.
Déglul kenn ci mbokk yi mu wax la.
Ok.
Sama doom mag bu jigéen moo bàyyi ñeenti doomam ci gannaaw. Bu muy dem na xale bi 3 weer la, waaye dafa mel ni mérite yéegoon ci moom. Ñu gis na nu muy toltiire xale bi. Bi muy dem, ñu nangu xale bi ci loxom, ñu nangu xale bi ci loxom. Léegi nag ñu nangoo xale bi ci loxom, ci la demee. Bi mu demee boobu ba léegi, ba xale bi am na 20 ans tey, bàyyi na fi ñeenti doom, ñaar ñu góor, ñaar ñu jigéen. Léegi nag xale yi ñoo jóg di wër seeni yaay. Fu ñoom fu ñu tourné, ñu ngi wër seeni yaay. Mais wax nañ ci télé, wax nañ lu ne, gisuñu ko fenn. Ma déggoon xibaaram Gàmbi, suñu benn xarit moo ko gisoon Kafountine. Nee na depuis boobu ba léegi nag amaatuñu benn nouvelle ci moom. Doomam yi jaaxle nañ, doomam yi wax ki ñu ngi koy wër fu ne. Wax dëgg Yàlla, ñu bëggoon na waa Xalaas ngeen jàppale ñu ci, ndax Yàlla mën na cee def ndam. Ngeen dimbali ñu, parce que yéen a ngi dimbali ay mbooloo, yéen a ngi dimbali ay nit. Xamu leen ko, waaye nit ñi gis nañ.
Au-delà de xale boobu ñu nangu woon ci moom, bàyyi woon na fi yeneen ñetti xale ak liir boobu. Yëf yi kon noonu la demee.
Kon ndaw si moom la ñuy wër.
Waaw, moom la ñuy wër, waaw.
20 ans ci ginnaaw.
Te amuñu benn piste fenn.
Déedéet, nee na daal dégg nañu ko Kafountine, après ñu dégg ko Gambie.
Tur weeg yooyu.
Fatoumata Keita.
Fatoumata Keita.
Waaw.
Cay Yàlla.
Fatoumata Keita.
Baan bul yéemu ci loolu de, xalaas nga toog de.
Non, ñi dem a bare rek. Réew mi.
Ban àdduna nit lu muy dund rek war na ci sant Yàlla.
Pierre Da Silva sax dégg naa dafa dem, ndeysaan, Pierre Da Silva.
Ah, daa mujjee réer.
Dafa dem.
Loolu problème am la, wax dëgg Yàlla.
Dem na de, dafa xëy daal doon liggéey TFM, waaye ba mu demee ba léegi daal.
Pierre daal bu demee.
Fan a ngi nii jabaram di ko wër de.
Bu demee de.
Dafa dem de. Moom.
Xam nga bii ci topp.
Pierre Da Silva meret bee yéeg.
Kii benn boy la boo xam ne dafa bëggoon a jàng bitim réew.
Waaw.
Ñu boole ko benn waay.
Waaw.
Mu dajale ba am 3 millions 500. Jox waa ji. Waa ji ne ko tuy.
Ba nga ma ko waxee, lu ma la wax?
C'est bien fait pour lui.
Waaw.
Ba nag yow dañoo bokkul xol nag.
Waaw.
Déglul booy bi.
Parce que dama amoon benn problème boo xamante ni daf ma sonaloon. Waaw, problème maa ngi ci daw depuis 2 ans ba léegi mënuma am pexe. Dama amoon benn waay boo xamante ni daf ma tirande woon benn somme 3 millions 500 ci affaire voyage d'études à l'étranger. Waaw, te kooku ñu ngi xamante ci benn école de formation bu nekk fii ci Dakar. Comme quoi que ni moom dafay yóbbuwaatee ak yooyu noonu. Léegi bi ñu waxtaanee ba jiboo ci ay kàddu, def bilan bi, def lépp, maanaam voyage bi dafa war a nekk ci à une somme de 3 millions 500. Après ñu commencé entamer procédure bi ba yegg ci dem ba déposer visa ak affaire yooyu noonu, ñu rejeté ma. Léegi par la suite après si la récupéré quelques dossiers ci moom yi nga xamante ni si lañ doon def si diggante transaction yi ak école bi yi ñu doon fay, mooy inscription beeg affaire yooyu noonu par Western Union ak yooyu. Après par la suite si la remarqué ni document yu bëri faux la ci. Léegi si la dem ut benn avocat, mu gis ko, ma waxtaan ak moom, jox ko dossier bi, expliqué ko lépp nu mu demee. Moom par la suite mu xool affaire, gis ne ni document yi li si ëpp ay faux la. Léegi par la suite ñu def benn plainte, déposé ko au niveau du tribunal. Après biñ ko jàppee, ginnaaw boobu biñ ko jàppee, ñu def procès bi, famille am bi am ko porté garant, jox ma 1 million garantie, comme quoi que ni Dinañ fay somme 2 millions 500 yi des si diiru 6 mois. Par la suite mu am sursis 3 mois. Léegi bu mu génnee si 6 mois yi nii, amul benn somme boo xamante ni versé na ko ba 6 mois yi jeex yiñ ko joxoon ci délai. Léegi par la suite ma saisir sama avocat bi, waxtaan ak moom, mu ne noo amul beneen possibilité bu ñu mën a def mooy ñu fay contrainte par corps ak affaire yooyu noonu. Te man amoon moyen pour fay loolu noonu. Waaw, léegi ginnaaw boobu noonu ma koy laaj ndax amul beneen moyen boo xamante ni dinañ ko mën a jàppale lu dul loolu. Mu ne non, loolu kese moo am moyen boobu noonu, sinon nga jël huissier. Boo jëlee huissier, après ñoom ñu jël jéem a saisir li mu am ak yooyu noonu. Léegi biñ defee loolu, huissier yi ñu jël ñaari huissier yoo xamante ni ku jël dossier bi rek moom du yeggali. Moom par la suite man naxante ak moom ba am dossier document yi mu yi tribunal bi joxoon pour mu jéem a ut ndimbal feneen. Léegi bi mu demee après si la ma jox ay photocopie sax, si laa dem. Te balaa boobu sax naxante naa moom ba sonn, mais mu bañ ma jox dossier bi ak yooyu noonu. Après par la suite si laa jël dossier bi, gis benn huissier, waxtaan ak moom, joxo ko moom, mu waslu si axam, commencé def démarche yi, affaire yooyu noonu. Ba par la suite ñu retiré si, ñu soutiré ci moom benn somme 375 000 ci 2 millions 500 yi. Léegi depuis lors ba léegi nii may wax ak yéen, amul beneen somme boo xamante ni versé na ma ko ba tey jii nii. Boobu ba léegi maa ngi ci daw, mënuma dem fenn, amoo benn pexe, amoo moyen boo xamante ni mun naa fa dem, amoo benn moyen boo xam ne mën naa ko jël pour jëlaat avocat wala pour fay contrainte biñ ma wax par corps bi pour ñu mën ko jàppaat. Waaw, ba léegi nii nii may wax ak yéen amoo possibilité boobu noonu. Jaaxle nag moo tax ma ñëw ba fii nii ci Xalass pour ñu jàppale ma.
Waa Ndiaye, kii boo ko bëggee dimbali, nan nga koy dimbalee yow?
Ah, xanaa li ñu def teg ko ci rajo, ki ko def lii walay mbokkam xam ne lii la def. Justice ñi ko jugé woon, ku ko ci dégg xam ne jugement bi fii la mujj. Mais booy bit xam ñu xam ne mi ngi ci problème ba léegi. Loolu daal mën naa ko ci. Su ma amoon leneen loolu raw loolu it, xam nga, par exemple moom li mu bëgg mooy beneen avocat bu ko toppal yëf yi. Mais 3 millions 500, Ababacar, duy caaxaan.
Pour moom, li nga am ci xalaat boo ko xalaatal.
Waaw.
Yeneen xale yi nga xam ni dañuy dajale somme yu mel noonu, bëgg ko jaarale fi nga xam ne moom foofu la jaar, ana lan nga leen di wax?
Non, nañu déglu waa ji. Ku ci déglu waa ji, gis li mu dund ak fi mu mujjee, boo ko naroon a def doo ko def.
Ñi ngi déglu waa ji de.
Ah, kon baax na.
Ñi ngi koy déglu. Su suba nga dégg ci keneen ne ah daal man dama affaire damay dem ba yàgg dootuma ci xam dara. Da ngay xam ne lii nii nit ñi quand sensibiliser nañ ba sonn, nit ñi bàyyi leen ñii ngeen ni ki lay lijjantil sax pour nga tukki musta dem Gambie. Gambie musu faa dem.
Non, mais c'est que foofu la problème bi nekk quoi. C'est que fi problème bi nekk mooy man balaa nga may dimbali dinaa la xool, xoolaat la, na ma Yàlla na ma nit ñi baal, mais man damay bëgg lu ne ci yow mu feeñ ci yow.
Waaw.
Man damay bëgg lu ne ci yow mu feeñ ci yow. Balaa nga may dimbali ma tukki, nga dem ñëw, demaat ñëw, seen waa kër dem, nga yóbbu ña nga war a yóbbu ñëpp ñëpp ñëpp. Balaa nga may may oto, dawalal oto bu rafet soog ma koo dig. Yooyu daal dafay baax ci nit ki ngay xàmmee ci nit ki.
Loolu laa wax benn boy dem mooy ñooñu may wax rek, ñooñu nga xam ne boo ma ci waxti, ñooñu di laajte trois à droite, trois à gauche. Man leen yéen ñii, yéen jeunesse bi, surtout étudiants yi, ki la naan kaay ma dugal la ci dara, xool ko ndax moo la taneem déet.
Ndax ma nga ci ak ndax jaral jariñ na ko dara.
Waaw, soo xool te nit ki soo ko xoolee di nga xam ba xam kii ci li mu ne moo la gën a avancé wala gënu laa avancé. Da ngay fekk koo xam ni ngi ci cantine am, nekk ci boutique am di liggéey, muy dox. Yow amoo sax junni bu leer nga mu jël la dugal la ci ay tooxi doona yoo xam ne ëllëg xalaas nga jëm.
Te gis nga ban problème bi fi mu nekk mooy yooyu problème bu amee, nit ña ngay yaakaar ñu jël seen xaalis jox la, nit ñooñu dañoo am seen ay problème de ñu war a lijjanti.
Ah, nit ñi ngi
Njaay, paa bi borom kër gi def mindaan ba la ëmbal.
Ya.
Cooli na kur ci biir kër ga.
Ana Alaaji Asan.
Soxna si woo ko.
Waaw.
Ne ko: "Ah ndijaay, dama laa soxla tey." Mu ñëw taxaw, mu ne ko: "Baa xam nga ni mindaan bi dafa ëmb?" Mu ne ko: "Loolu problème am la."
Waaw.
Mu ne ko: "Ndijaay, mbaa xam nga ni yow mi yaa ko ëmbal?" Mu ne ko: "Loolu moom sama problème la." Mu ne ko: "Ndijaay, mbaa xam nga ni man damay génn fii dem?" Mu ne ko: "Loolu tamit sa problème la yow."
Waaw.
Donc nit ñi boo amee problème, nit ñi ngi koy exposé, ñooñu dañoo ne ci ay problème de. Na ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax. Na ci nit ñi, non, na ci nit ñi bàyyi xel de.
Bu baax a baax a baax.
Ah.
Waa ñëw na de.